Jërëjëf son excellence président Bassirou Diomaye Faye, yaa baax. Wane nga ne nit ku am kóllëre nga, wane nga ne nit ku baax nga, wane nga ne doo workat, wane nga ne doo masa wor Ousmane Sonko. Ndax Sénégal li fa yàgg am mooy képp koo xam ne dangay ànd ak nit, bés boo jekkoo rek danga koy wor. Képp koo xam ne dangay ànd ak nit, nit ki dimbale la, sa lépp sotti, moom ngay njëkk a def noonu. Président Bassirou Diomaye Faye, xel yi gën naa dalati ci yow. Jàpp nañ ne àdduna du yàgg ba nga wor président Ousmane Sonko. Gis nga nouvelle bi bokk na ci nouvelle yu ma gën a neex bi ma juddoo ba léegi, ndax ñun dañoo gis président Ousmane Sonko, bëgg ko, di ànd ak moom ngir soppi Sénégal. Noonu yi taxaw, ay nit ñu bon, ñu yées, ñu xaraam, siñ fang Ousmane Sonko ne ko dinañ yàq sa àdduna. Macky Sall jiite leen. Ousmane Sonko deful kenn lu bon, waxul kenn lu bon, lu dul nekk un digne fils du Sénégal, am yéene ci Sénégal, sacrifier boppam ngir Sénégal, taxaw ne réew mi ni muy doxee depuis 1960 ba léegi baaxul, dañ ko soppi, xeex ger, xeex népotisme, xeex impunité, defaraat jikko yi, changer système bi. Suñu ay valeur nañ ko gën a fonk ngir mën cee sukkandiku développer réew mi. Indi benn livre bu tudd Solution, ne lii développer Sénégal ci livre bii laa ko def. Ñu taxaw ne ko doo fi nekkee président de la République. Macky Sall mobiliser l'État, utiliser armée, utiliser police, utiliser gendarmerie, utiliser des juges corrompus ak administration bi yëpp, dem ci secteur yëpp, recruter fa ay nitam, ci journalistes yi, ci sëriñ si, ci communicateur traditionnel yi, ci wéykat yi, ci mbër yi, ci joueurs yi, ci influenceurs yi, ñii di saaga, ñii di xaste, ñii di wax ay wax yu ñaaw, ne ko yow doo fi nekkee président. Bañ ko bañ goo xamante ni dafa jéggi dayo. Man Ousmane Sonko, xeex biñ ko doon xeex bokk na ci lu tax ma gën a engagé wu. Ginnaaw bi ma déggee programme am mu doy ma. Doomi Sénégal bu taxaw am droit ne dama bëgg a nekk président, ñu ne ko doo fi nekkee président, te amul dara luñ ko mën a sikkee. Au contraire sax, am na si ñoo xam ne moo leen gën fuuf, parce que Yàlla moo wax ne yaa yoon naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Bi ñu ko xeexee masul bàyyi, gëm Yàlla rek, di xeex, di xeex, di xeex, bañ na ko doon nekk candidat ci ay fen ak ay kàcc ak ay tappale yoo xam ne Macky Sall ak ay jugeam ñoom ñoo def jëf ju bon jooju. Sénégalais yi gis nit bëgg ko, mu wóor ñëpp ne kii bu demee élection mooy nekk président. Ñoom groupuscule de personnes, une minorité, taxaw ne yéen sénégalais yi, yéen li ngeen bëgg du fi amee. Man Macky Sall, li ma bëgg mooy am, man ak sama association de malfaiteurs. Waaye Yàlla nee na wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ñu ngi doon xeex Ousmane Sonko ne ko doo nekk président, fekk Yàlla mu ngi dencal Ousmane Sonko lu gën a rëy loolu, gën a yëkkati dara jaam, gën kaa màggal. Léeg-léeg nga bëgg a suufeel nit, fekk sax danga koy yëkkati. Ousmane Sonko def ay stratégie am, indi président Bassirou Diomaye Faye, dugal ko, ne kii gis naa ci moom ay qualité yu baax, ne kii gis naa ci moom ay valeur, man maay moom te mooy man. Xeex nañ ma ne duma dem, voté leen kii. Sénégalais yi, xam naa ne am ngeen yéene ci man, bëgg ngeen maa fal. Macky Sall utiliser na justice, xeex ma ne duma jàll, votel leen Diomaye. Sénégalais yi tamit gore lool, votel Diomaye au premier tour à 54,28 %. Sagal Ousmane Sonko lool, wan ko ne ko yéene bu ñu amoon ci yow dañ koy mottali, ki ñu joxoñ kooku dinañ ko fal. Ñu fal ko, ñu ànd ñoom ñaar Di doxal ki nekk premier ministre rek, noonu jógati ne dinañ leen diviser. Ñi daan saaga Jomaay démb ak Ousmane Sonko ñëw tey di tagg Jomaay pour gën a rabaisser Ousmane Sonko, pour bëgg Jomaay yëg boppam daal di joteeg Ousmane Sonko. Jomaay ne leen li fi daan am dootu fi amati de. Jàpp ne politique ay worante la, jàpp ne politique nit daf lay defal lu baax nga fay ko lu bon, loolu du mas a am. Ousmane Sonko du ma ko mas a wor. Mu toog jàkkaaroog Sénégalais yi ne leen kii damaa xeex 10 at ngir fal ko, ay noon taxaw yàq candidature am, moom mu xeex 10 fan fal ma. Dama ko yéene présidence gi te maa ngi ko koy yéene ba léegi. Su ma sañoon fauteuil bii ma toog moom moo fiy toog. Noonu continué na duñ bàyyi di tagg Jomaay, di saaga Ousmane Sonko, naan Jomaay baax, Ousmane Sonko bon. Te ñoom ñëpp seen ay pexe bu sotti woon, Jomaay ak Ousmane Sonko ci kaso gi la ñuy dee. Waaye diviser pour mieux régner ak xam lu bon ak xam nan la ñuy yàqee nit ak ni ñuy yàqee diggante, te ñu yàgg kaa def ci Sénégal mu réussir ba sénégalais boo gis jàpp na ne moom bu réussir dafa war a wor ay xaritam, dafa war a wor ay nitu démbam, dafa war a wor ki nga xamante ni moom moo tax mu àgg au sommet. Jomaay ne leen déedéet, man doomi séeréer laa, doomi gor laa, sama ay waajur dañ ma inculqué ay jikko yu baax, ay makaarimal axlaaq. Jullit laa, dama gëm Yàlla. Te ñun man ak Seydina Ousmane Sonko suñu royukaay moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw alxuraan bi mu ñu waxee ne wa awfu bil ahda inna al ahda kaana mas'uula, yaa ayyuha allazina amanu awfu bil uqud. Yàlla nee na sàmm leen kóllëre yi, ndax kóllëre ëllëg dañ la koy laaj ca àllaaxira. Kon président Diomaye, les Sonko fob dinañ am lu leen gën a naqari, ndax bañ nañ Ousmane Sonko bañ gu jéggi dayo goo xam ne tey li Ousmane Sonko daj ba nga nekk président de la République ñoom xam nañ ko de, mais fu ñu toll ngir xoñoñal ñi bëgg Ousmane Sonko, ngir xoñoñal Ousmane Sonko, dañuy taxaw di ko saaga, di la tagg, di la gëmloo ne Ousmane Sonko falu la. Jàpp ne mën nañ laa jay yow ba nga war Ousmane Sonko ngir Ousmane Sonko am defet gi nga xam ne moom lañ yàgg bëgg, mooy toroxu Ousmane Sonko, mooy defetu Ousmane Sonko. Am na sax ñu nekkoon dans l'opposition ci jamono yi Ousmane Sonko nekkee ci opposition bi, Macky Sall di ko xeex, ñuy gëmloo nit ñi ne ñoom dañoo contre Macky Sall, di gëmloo nit ñi ne xeex bi Macky Sall di xeex Ousmane Sonko ñoom ànduñ ci. Ndeke au fond ñoom loolu moo leen gënaloon, na Macky Sall éliminer Ousmane Sonko, ñoom ñu ñëw remplacer Ousmane Sonko pour nekk président. Te xamuñ ne Yàlla bu xasee ba ubbi ay xolu jaam dugal fa nit, même bu nit ku deewoon amul keneen ku mën a ñëw remplacer nit kooku ci xolu jaam yooyu noonu. Moo tax yu ñu doon def yëpp ñàkk xam la. Kon Ousmane Sonko lu noonu bëggoon dalu la. Président Diomaye, suñu xel gën naa dal ci yow, gën nañoo kontaan ci yow. Ñun jàpp nañ ne sa ànd ak président Ousmane Sonko bii dafay law ba faw. Tuddee nit doom, tuddee yaayam doom, loolu confirmation la, mooy wane ne li noonu bëgg loolu du am. Loolu mooy wane ne tey laa la gën a bëgg, tey laa la gën a fonk, tey laa gën a am kóllëre sama diggante ak yow. Nit ku baax dangay am kóllëre, te gis nga mbaax mooy nit defal la lu baax nga am reconnaissance envers cette personne. Waaye mbaam dëgg, nit ku bon dëgg mooy nit koo xam ne heure bu la nit defalee lu baax dangay jàpp ne lii bu sottee dama koy wor. Nit ku bon dëgg, nit ku xaram dëgg mooy nit koo xam ne dangay fekk ñaari nit ñu ànd, kenn ki defal moromam lu baax, ñu seq kóllëre ba tuddante doom, kenn ki def ay effort ba kenn ki nekk président de la République, nga ne tey ma yàq seen diggante, seen diggante dafa war a yàqu. Di ngeen rus de, te ci gàcce ngeen di dëkk ba faw. Ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko nag, suñ xel gën naa dal, gën nañoo kontaan. Yàlla na leen Yàlla may gudd fan, Yàlla na leen Yàlla may réussite. Yéene bi ngeen am ci Sénégal, Yàlla na ngeen am lu kawe seen njort, Yàlla ngeen bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dund ba doyal. Développement wu Sénégal Yàlla na jóge ko ci yéen.
Ousmane Sonko ay noon yu soxor la am. Ousmane Sonko ay noon yu bon la am. Ni mu bëree soppe nag, noonu la amee ay noon yoo xamante ni dañoo soxor. Te gis nga soppe mi nu ñu nekkee ay soppe yoo xam ne amuñ ci moom sago, ba boo laalee Ousmane Sonko ñu jóg mu jaral leen dee. Noonu la amee ay noon yoo xam ne bu ñu sañoon tey ñu ngi ko suul ci bàmmeel. Te koo ci laaj lan la la Ousmane Sonko def wala lan la la wax, du la mas a indil argument lu dul bon. Kon jërëjëfati président Bassirou Diomaye Faye, son excellence. Asalaamualeykum wa rahmatullah.